Législative yi ñu dëgmal am ñeel sax dem na bay àddu jëmale ci loi d'amnistie bi, ndax ñu ngi doon wax naan est-ce que législature bi nga xamante ne bu ñëwee dina am ay ndogal yoo xamante ne dina ko jël ci loi d'amnistie boobu. Donc je pense que Ousmane Sonko ni ki bi am na benn réponse bu am solo boo xamante ni becc na ko jëmale ci loolu, parce que nag nee na que bi mu nekkee prison camp pénal am na ñu ñëw dem benn am benn proposition boo xamante ni def nañ ko ñeel loi d'amnistie bi, mais moom réponse am moo doonoon ñoom ñi nga xamante ni ñoo di waa Pastef soxlawuñu benn yoon loi d'amnistie, ndax defuñu lu war a mën a tax ñuy soxla loi d'amnistie. Bu fekkente ni nag loi boobu dafay viser lu ñeel ngir détenu politique yi génn, d'accord, voté député mi nañu voté pour, waaye bu fekkente ni day nag ñeel li nga xamante ni dafay tënku ci wàllum crime de sang, nañu voté non. Donc loolu bokk na ci kàddu yi mu becc nekk nag bu ñu falee li nga xamante ni moo di législature bu bees bii ñëw, dina am ndogal yoo xamante ni dinañ ko jël te dina ci bokk si mesure première yooyu mooy abroger cette loi d'amnistie. Donc bokk na ci kàddu yi mu becc, mais nag comme information yu bëri bëri démb dafa tukkee ci meeting boobu noonu, dañuy bàyyi ngoone rek moom itamit mu daal di wéy jëm ci meeting boobu ak li nga xam ne moo xew fii ci Ziguinchor. Malaysia.
Salma, ma fay la bu baax a baax, sant la, gërëm la, sant également internautes yi nga xam ne boobu ak ñun ñu ngi ànd ak ñun ci campagne bi muy caravane bu Pastef, kii ko jiite di le président Ousmane Sonko, nekk tête de liste bi comme niñ leen koy defalee saa su ne. Di wax ne nag démb moom Ousmane Sonko, ginnaaw bi nga xamee ne jóge na foofee ca Kaolack, jaar na Sédhiou. Sédhiou nag nga xam ne kookee di Ayib Daffé bokk itam ci ñi nga xam ne bokk nañu ci ñi ñu def ci liste bi, daal dina koy teew ak mbooloo mu takku takku, mu daal di fay yëkkati ay kaddu jëmale ko ci bain de foule boobee nga xam ne ña nga fa woon, waaye itam rafetlu bu baax a baax militant yooyu nga xam ne ñëw nañu en masse ngir daal di koy soutenir. Caravane bi itam daal dinay permettre à Ousmane Sonko mu daal di renforcer li ñuy woowee adhésion à son programme, di galvaniser itam seen troupe, dynamique bi nga xam ne caravane bi am na ko itam di ko jël. Ñu gis ne nag comme ni ko Salma waxee léegi, mbooloo mu takku fépp foo xam ne dem na fa muy étape rek dañ ciy ànd ak moom. May ñëwaat ci information bi nga xam ne am nañ ko foofee ca Kaffrine ak Koungheul. Ginnaaw commissaire urbain bu Koungheul boobee dañu ko daal di affecté ca Thiès ndax jafe-jafe yi nga xam ne moom Ousmane Sonko amoon na ko fa, muy caravane boobee nga xam ne dañu ko rek attaqué woon. Commissaire boobu nag ñuy wax ne commissaire bu Koungheul dafay dépendre ci commissariat central bu Kaffrine. Démb itam fii ci Ziguinchor, moom Ousmane Sonko, Salma, am na kàddu yoo xam ne daal dina ko fi yëkkati, wax nga ko léegi, muy idée wu Casamance autonome. Livre boobee nga xam ne nag Séverine Dalberto moo ko daal di bind ci meeting bi nga xam ne amal na ko démb. Tête de liste bi nga xam ne nag mooy Ousmane Sonko critiqué na publication liste livre boobu chercheuse nekk ci Centre national de la recherche scientifique bi mu intitulé "L'idée de la Casamance autonome, possible et dette morale de la situation coloniale au Sénégal". Ouvrage bi nag dafa paraître aux éditions françaises di Karthala, ñu waroon ko présenter Dakar fii samedi yamoo ko 26 octobre 2024. Moom nag wax na ne livre boobee kenn du ko promouvoir, waaye itam kenn du ko autorisé fii ci Sénégal, muy discussion boo xam ne waxtaan na ci ak le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ousmane Sonko rappelé na nag ci novembre 1993 archiviste paléographe di Jacques Charpy li nga xam ne waxoon na ko, waaye tamit exprimé na déception wam, gis ne tey ci jamono ji fi ñu toll ñuy andiwaat lu jëm ci waxum Casamance ak yu nu mel. Daal dinay nag félicité ñi nga xam ne ñoo fi nekk, waaye adressé message bu leer daal di koy jagleel nag ñi nga xam ne moom mooy réewum France, ne nag lépp lu jëm ci doxalinu fii ci Sénégal, ñoom dañ cee war a génne seen loxo. La ñu leen xaar wala ñuy sàkk ci ñoom moo ñu daal di publier li nga xam ne moom mooy les archives des exactions coloniales, mu ñeel rek li amoon ci 1944, muy bombardement boobu ñu tuddee ko Thiaroye 44. Kaddu yooyu nag nga xam ne daal dina koy wax, waaye dafa am leneen lu gën a am solo loo xam ne itam moom Ousmane Sonko dellu si na ci démb, muy information yi nga xam ne nag gisoon nañu ko ci nomination wala kii di général Kandé mi nga xam ne dañu ko teggi woon fa mu nekkoon. Ñu gis ne nag daal attaché défense et de sécurité lañ ko def ci New Delhi. Taxoon itam amoon débat boo xam ne ñu bari dañu ci nekkoon di ko waxtaane. Moom nag la mu wax mooy mbir moomu amul lenn loo xam ne dafa lalu ci wàllum politique. Daal dinay nag mettre en garde ñeneen ñi nga xam ne dañu ko bëgg jël di ko bindee ba ñuy wax ay kàddu yoo xam ne demeewul noonu.
Bay wax sax lu jëm fii ci Casamance ak yu ni mel. Moom premier ministre bu Sénégal nag wax na ne loolee duñu ko nangu, te képp koo xam ne def na ko mën nañu de sa sax tëj kaso, maanaam nga wax kàddu goo xam ne muy diffamation wala diffusion de fausses nouvelles. Kon jàpp nañ ne daal démb moom kàddu gi nga xam ne wax na ko fii ci Ziguinchor nag, ci mbooloo mu takku nag, Salma, boo xam ne ñu ngi naan sax pour le moment Ziguinchor moo gagné gum le pari de la mobilisation.
Waaye mu ngoog, mu di lu am solo. Ziguinchor ni ki biig moom foo sànni mbaat mu daal di toj, ndax askan wu wala mbooloo bu takkoo takku la ñu nemmeeku fii. Donc ginnaaw meeting bi nga xamante ne mu ngi ko doon def, mais laataa meeting bi sax da ngay gis ni que bi ñu duggee si Ziguinchor rek da ngay gis accueil bu chaleureux bi nga xamante ne moom lañ ko defal, di ko gunge ba mu ñëw ci diwaanam, jóge ci diwaanam dellu foofu nga xamante ne moo di meeting bi. Foofu nga xamante ne fa la beccee kàddu yu am solo yi nga xamante ne moom nga wax ngoone ñeel paix en Casamance. Et l'on sait que jamono ji au Sénégal ñu ci bëri dañuy jël paix en Casamance boobu di ko politiser. Lu yàggul dara sax gis nañ benn journal boo xamante ne amoon na jafe-jafe ak wàllum yoon jëmale ci wàllum paix en Casamance boobu noonu. Waaye it ñu yëkkati woon ay kàddu jëmale ko ci le général Kandé. Donc Ousmane Sonko andi na ci ay éclaircissement yu ama am solo, doon wax que général Kandé liñ koy li taxoon tey jii ñu daal di koy wàccee ci poste boobu noonu, ça n'a rien à voir ak li nga xamante ne moo di journal boobu noonu li mu bindoon. Te yenn yi nga xamante ne dafay ñeel wàllum défense ak wàllum sécurité ak paix en Casamance waruñu ko jël di ko politiser. Ba tax na tey jii gouvernement bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye pare na ngir jël toutes les décisions idoines yi nga xamante ni day ñeel jëmale ci wàllu woowee, ndax am na ñoo xamante ne tey dañuy bëgg a xëy di ko politiser wala di ci bind ay articles yoo xamante ni day gën a nasaxal xëy na paix bi nga xamante ni moom la ñu bëgg fii ci Casamance. Donc pare na, xamale na ni que justice dina ci def liggéeyam bu baax a baax. Donc bokk na ci kàddu yooyu nga xamante ni aussi becc na ko di wax que livre boobu nga xamante ne moom la ñu bëggoon a ñëw andi ko def ko fii ci promotion au Sénégal, bu fekkente ni France dafay bind rek ñàkkul lu mu bind, parce que am nay problème yoo xamante ni mu ngi foofu ci France, pourquoi pas ñoom ñu bind ko, relater ko les faits. Bu ko defee waa France ñoom dinañ xam problème yooyu noonu naka la demee. Pourquoi ñëw fii au Sénégal bëgg a jël suñu ay problème di ko politiser wala di am yeneen fait yoo xamante ne am na ko. Donc moom dem na sax bay xam ne ni que pourquoi attendre ba ñu am benn gouvernement boo xamante ne autonomie lay woote, souveraineté lay woote, pour ngeen pare pour bind li nga xamante ne moo di livre boobu noonu. Donc ni nga ko waxee, interpellé na leen ne bu fekkee dañ bëgg ay leeral rek nañu bind ci Thiaroye 44 et autres. Mu ngoog, joxe ay archives, nekk ay kàddu yoo xamante ni becc na ko niki biig. Ñu bëri ñi nga xamante ne nag yàgg nañu topp Ousmane Sonko di déglu discours Ousmane Sonko, ils se sont retrouvés démb ci discours boobu nga xam ne becc na ko.
D'accord, li mu wax itam foog naa ne ñi nga xam ne dañu am ay gaañu gaañu wala ñi nga xam ne itam faatu nañu ci yenn ci manifestation yi fi amoon, moom Ousmane Sonko ginnaaw meeting googee nga xam ne daal dina koy wax comme nattu Ousmane Sonko nga mënu ci yow dara. Kon it internet dañuy ànd ak ñun rek, ànd ak Azoura. Wax na itam une fois ñu am majorité à l'Assemblée nationale, loi d'amnistie bi nga xam ne ñoom sàkk wuñu ko dinañu ko dindi. Képp koo xam ne nag sa loxo takkoon na ci mbir mi, ñu situer les responsabilités. Azoura, noo gisee mbir mi nga xam ne démb le président Ousmane Sonko daal dina koy wax?
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziar les Sénégalais, Sénégalais diaspora. Maa ngi nuyu ku nekk turam santam, di ñaanal jàmm ak salaam, di la masa coono. Am ñoo xam ne bëggoon nañ ñëw, mais ku nekk fa nga toog yaa ngi campagne, koo xam yaa ngi koy woo. Yéen tamit di leen masa coono, yéen journalistes yi, gis ngeen seen taxawaay. Xam nga nit da ngay liir dëmmam. Yéen ñii bu ngeen yéen ñii si diiran bi ñu jógee Dakar ba fii war ngeen.